Démissionné, conseil constitutionnel mënu ci joxe preuve, mënul ne. Xam nga, preuve day doon day nekk ci ay këyit, te këyit bi ñuy jot boobu Sonko da caa def suspension de fonction. Ñun ñëpp loolu lañ doon wax. Ñun ñëpp dañoo wax ne bu ko Diomaye dàqee, mu dellu Assemblée nationale. Waaye li ma bëgg wax mooy, te nga indi sa question bi, mooy li ma wax léegi ne maanaam doomu aadama nite lañ koy doyee. Mooy nite gii mu nekk nii, lu mu ko doole na ko xeeb. Mooy nite gi mooy moom Sonko, boo dee xool, dégg naa barki dem boo njaawaa RFM ñu ne premier ministre bi dañ koo dàq te doylut. Loolu lañ wax, waa TFM ñoo wax loolu. Premier ministre bi, li tax moom mënta doyal, ah, ba tax muy toppiwaat Jomaay ne ko nañ waxtaan pour ñu seet noo nu ma noo jëlee ay ministres yu bokk Pastef. Moom dafa bëgg compagnie bi continuer ngir li mu digge woon ak Sénégalais yi, diggoon leen ko. Loolu la bëgg minimum, même bu ko rek Jomaay xalaatuñu politique sax, moom mu am ndam. Par exemple, loolu li nga ciy dégg mooy yéene gu mu yéene Sénégal ndam, loolu nga ciy dégg. Parce que li muy yéene Sénégal ndam, jàpp na ne Jomaay bunt la boo xam ne moom mën na cee jaar pour defar Sénégal. Ndax mooy li mu gëmoon démb ba indi présenté ko. Te ba tey ji jàpp na ne Jomaay su li ma koy wan man Sonko su ko dee gis ba tey, mën nañoo bañ a ànd politiquement, waaye mën nañoo ànd pour defar liggéeyal Sénégal.
Kon Sonko jàppalu ko dara.
Mais Sonko, ku dul Jomaay sax jàppalu la dara. Déedéet, ku dul Jomaay sax jàppalu la dara. Parce que li tax ku dul Jomaay jàppalu la dara mooy Jomaay li Sonko yàgg a wax na man dem naa ba ca ma ne ko président, même man su fekkee damaa ñëw fii di déranger, waaye ma dellu assemblée toog. Ma ne ko waaw, il faut nga jàppale man boo fi dikkee nii naa waxe waxam. Xam nga, même bu ko jàppaloon keroog suur bi ni mu ko dàqee, nee na moom da moom ci télé bi la ko gisee comme ñëpp. Loolu wax na ko, n'est-ce pas? Waxtaan na maa moom ba mu jox ma rendez-vous ne ma léegi suba dana dans 24 heures wala naa daañu waxtaan. Nee na sama ci télé bi laa doon seetaan, gis Omar Samba ba de liirub décret. Mais loolu bu doon koy jàpp, loolu jar na jàpp. Waaye téewut moom mu di ko woo téléphone ne ko nañ waxtaan. Dana ba ne man bi ma ministre bu wooyee, mu ne président dina la woo, mu ne ko du ma, waaye bi ma toogee toog woo man maa jëlaat sama téléphone moo ko ne ko xam naa ni xaw nga am jafe-jafe, waaye man mën naa laa woo pour ñu waxtaan. Boobu lépp moom mi ngi wut solution. Solution boobu nag, Sonko responsabilité bi mu am ci Sénégal kenn amu ko fi. Responsabilité bi mu am ci nomina Fallou Diomaye Faye kenn amu ko ci. Responsabilité bi mu am wala bi mu gàlloo defee ne moom Sénégal daa war a baax. Sénégal benn Sénégal amu ko fi. Responsabilité boobu moo toog moo tax mu topp Diomaye bi ba mel ni ku koy yalwaan. Li tax mu koy yalwaan mooy yàqu gi, yàq gi. Xam keroog waxoon naa la fii ne la Sonko keroog guddi gi ñu ko lemoosee, ma ne la yow day boo seetloo moom Sonko daa wax ne dana nelaw. Ma ne la waaye dina am problème bi nelaw ci benn mooy lu mu doon onaan ngir bañu yàqoom, te wóor na ko ne bu gontee gaa yi fanaanoo ko yàqu. Keroog bi mu xëyee ci discours am, defe naa ne loolu bokk na ci lim njëkk a wax. Ne moom loolu rek moom moo ko jaaxal. Loolu nag même moo ko jaaxal ci ministère boo xam ne Massamba yoroon na ko, Mademba yoroon na ko, Ablaye yoroon na ko, Pathé yoroon na ko, di doxal te doxalin war rafet. Ñu jàpp na ñoom, ñu yaakaar na ñoom, ñu foog na ñoom, ah, suñu continuer ci dynamique bii di doxal, ah, mën nañoo am résultat, donte ne résultat bi ñuy am, Diomaye da cee participer, keneen ak keneen participer ci. Loolu mooy ay poste clé ministère yoo xam ne Sonko bu ko amoon ba pare ñu déggoo d'accord ci yii mooy reddition des comptes, ndax loolu leen ma laaj naa ko ci. Ñu déggoo d'accord ci jéem a def enquête ci ñi rey martyrs yi, et cetera, et cetera, et cetera. Yooyu man laa jàpp ne su ko Sonko amoon day wéy di avancer di nekk ci gouvernement bi. Pour nga xam ne Sonko mënul jàppal Diomaye dara, parce que du ko mën a jàppal dara mooy moom Diomaye ci boppam, Sonko malgré jox na ko alalam, amoon ci moom yaakaar, mu yenu yaakaar jépp tàbbal géej, waaye pexe daa jeexagut. Pexe jeexagut mooy nii mbir mi demee. Sénégal yu bare ba naan Diomaye tas na suñu yaakaar. Gis nga nag fi mu ne seen mbir yi yàlla Waaw, man Diomaye tas gi yaakaar effectivement am na, waaye nag léegi loolu ak kent man laa koy tourné ni mu ko waxee démb.
Diomaye dafa tas seen yaakaar, sëñ.
Yaa Moussa, yonent bi sallallahu alayhi wa
sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa toog Màkk ba benn bis mu ne Aboubacar: man damaa gént biig dem Màkk, damaa gént itam omra ji. Daan ne Babacar daal, Babacar nag waa da ko daan firil gént nag. Babacar nag kon de bu ñu fa demee di nga dugg. Kon nag ñu daal di waaj sukkandiku ci gént gi. Dégg nga, ñu dikkee ba jub Màkkatal Mukarrama, waa Màkk préparé wu pour guerre ak yonent bi. Yonent bi ne la man dikkuma ngir xeex, damaa ñëw ngir omra. Ñu ne ko ah kon il faut ñu am pacte. Keroog Suhayl ibn Amr la yoon moo ñëw jógee Màkk. Bi mu nekkee seen sulhul Hudaybiya lañ koy wooyee. Pacte boobu bi ñu ko signé, yaa Moussa. Xam.
Xam nga lañ ko wax? Du ren jii ngay dugg Màkk, déwén lay doon. Te moom nee na daa gént dugg Màkk de. Babacar ne ko di nga dugg, di nga dugg. Ñu ne ko aussi itam ku dawee ci ñun ñëw ci yow, ci lu ndigal kilifaam da nga koy delloosi. Ku dawee ci yow nag ñëw ci ñun day toog, du ñëw. Loolu xam nga loolu du pacte bu normal. Ku dawee ci ñun ñëw ci yow, lu ci war a topp da nga koy delloosi, lu ci war a topp. Kon ku dawee ci yow ñëw ci ñun dañ ko war a delloosi. Waaye dañ ko ne ku dawee ci ñun ñëw ci yow dañ koy téye, te ku dawee ci ñun it ñëw dem ci yow itam da nga koy delloosi. Loolu xam nga loolu transparence.
Metti na.
Metti na.
Hudaybiya.
Hudaybiya, ñu ne ko doo dugg ba tey. Loolu xam nga metti na. Omar bi nga xam ne moom loolu bi mu ko xoolee xam na ni lii xel nangu ko de. Mais xekk ma da cay nekk mu xamut moom. Mu ne Babacar, li yonent bi nangu, déedéet, loolu waruñ ko def. Babacar ne ko ah, man nag ab yonent la ma wax, te man gëm naa ne ab yonent la. Kon te man jàpp naa moom du wéy ju lu ndigal borom. Maanaam sa déngaat yi moom man moom nga génn ma ci ba ma set wecc moom. Man li ma wax rek laay def. Omar bi mu demee xam ne Babacar amu ci moom lu ko satisfaire, dem ci yonent bi ne ko lii nga bëgg a signé nii du pacte bu normal. Parce que li tax ñoom ñu mel ni ñoom ñoo moom Màkka te ñun ñoom ñoo fa dëkkoon juddoo fa nangam ak nangam. Te li ci gën a soof mooy doo dugg ci dëkk bi mel ne comme ñun dañ faa amul dara te ñun ñoo ko bokk. Mais li ci gën a garaaw ñun ñoo war dëgg. Li ci gën a garaaw mooy yow la yaa yonent bi, yow la Yàlla yónni, yaa gën a yee ñëpp ci néeg bi. Li ci gën a garaaw mooy da nga cee bokk ci wàllu nasab yi askan. Li ci gën a garaaw nag mooy ñoom ñu ne ku jógee ci yow ñëw ci yow, dem ci ñoom yow doo ko delloo si. Kooku moom sama xel nag, yonent bi ne ko Omar, man ab yonent la. Te na nga xam ne juyoo ma ak sama borom ci lii ma def de, lépp moom ko digal. Ndeysaan noonu lañ tourné ñoom ñëpp ñibbi waan Madina. Waaye xam nga la ci Yàlla dugal comme xikma te Yàlla te yonent bi xamu ko.
Luñ ciy jàng.
Omar xamu ko. Mooy yonent bi dane ñi bokk Xusaa ak ñi bokk Bani Bakar. Pacte bi mooy ku bëgg ànd ak Quraysh àndal ak ñoom, ku bëgg ànd ak man àndal ak man. Bani Xusaa na ci yonent bi la ñuy bokk, ñoom ay jullit lañ, xam nga ay najaayam lañ. Waaye Bani Bakar na ñun ci Quraysh la ñuy bokk, ndax ñoom suñuy dëkkandoo lañ, malgré am nañ ay conflits yu ñu daan am ci seen biir. Gis nga bi yonent bi ñibbee, yonent bi ne ku dal ci kaw Xusaa kon dal nga sama kaw. Kon ni ngeen ma def yéen Quraysh ngeen du ngeen xeex ak man fii ak 10 at te mbokk ci pacte bi, d'accord naa léegi. Kon bu leen ba attaqué Xusaa, ñu d'accord bindante ko ci kayit ñu signé ko. Ku ne dem. Bani Bakar amuñ lu ñuy def ba dem fekk fa Bani Xusaa ca Maawul Watiir ci benn teen bu ñu ñuy root di kii, ñu fekk leen fa ray leen ray gu yomb sans problème. Ku ñu wax xam rek jël ay affaire am dem ci yonte bi dikk ko ne ko xat kuntuma wul dan ko naa waalida summa aslamna walam nan sax yadaa. Ñun suñu say nijaay lañ di ngay sunu doom, te bi nga woote dañu laa gëm. Waa Xuraysh rey nañu ci Maawul Watiir rey nu jéggi dayoo. Keroog yonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer a mer a mer ba xam ne nañu si dañoo dindi pacte ba. Nan la def? Moo jóg rek daal di ne saxaaba yi topp leen ma avancé ne Yàlla Xuraysh bu ñu ma xamal dara fekk àgguma ci seen kaw. Dem na ba cercle Makka te yëguñu ne egsi na. Mu dugg Makka, nangu Kaaba ga, nangu kër ya, kampe fa, nekk fa, dafa la muy def lépp. Alxuraan ñu ne ko laqad sadaqa Allaahu rasuulahu ru'ya bil haqq, la Yàlla yonte bi géntoon dëgg gaa ngi nii teew na.
Allahu akbar.
Daanaka la tadxulanna masjidal haram, bu soobee Yàlla di nga dugg ci Kaaba gi insha Allahu aminan. Tey bu soobee Yàlla ko am sécurité ngay doon. Muhalliqiina ru'uusakum, watu leen dafa seeni aj wala ngeen umra, wa muqassirin, lagg leen seeni wa, laa taxaafuuna, bu kenn ragal. Loolu li nga ciy jàngatee mooy yonte bi njëkkoon naa ñëw defe ne atteindre objectif bi, dafa départ dem. Mais bi mu dellu siwaatee atteindre objectif bi. Lii mooy lii ñu indi Diomaye dans la pouvoir, defe ne atteindre objectif bi, mais Yàlla dafa wàcc woon mbir mi pour ñun ñëpp bokk doon ay jaam di seetaan ba xam lu waral lii. Mais day dellu siwaat ba président Ousmane Sonko dem pare nag, li ngeen bëgg di ngeen ko am. Loolu rek moom mooy misaal mi.
Moo ci des.
Waaw, moo tax ma ne situation bi ni mu tëddee nii, loo xam ne lu neex a expliqué la. Ba tey nattu bi Yàlla moo des.
Ah bon?
Ah oui, moo des.
Ah, ba tey ci nattu yi la.
Waaw kay, nattu yi rek la. Waaw, nattu yi rek la, nattu bi Yàlla rek moo des.
Kerkeraanoo la.
Waaw, ko wedd laajal xayru leen bi. Loolu nattu yi rek moo des mooy.
Baax na, ok.
Yonent bi ñëw na Makkatal Mukarrama, defee ne atteindre na objectif am parce que gént na. Waaye Yàlla na laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqq la tadxulanna masjidal haram insha Allahu amin muhalliqiina ru'uusakum muqassirin laa taxaafuun fa'alayhim ma ta'lamuun fa ja'ala min duuni zaalika fathan qariiban.
bil haqq
Yàlla ne loolu bi mu ko defee, maanaam objectif bi atteindre ak a jege te yéen lu sori ngeen ko tegoon. Daa ne Muhammadun rasulullah.
Wallazina ma'ahu
Comprendre foofu da ngay dégg ne situation bi Sénégal dañoo def 3 at daa bari, 5 at daa bari, Diomaye nañu def nii. Après Waaw, ñun li suñu kanam dañ koy jàpp ni Yàlla defoon yonent bi rek.
sëñ bi lii suñu kanam. Sëñ bi, mbaa du ngeen delluwaat ci mbedd mi?
Yàlla tere loolu sëñ bi, mara détail loolu mënul nekk.
Mbaa Sonko naruta indi une opposition farouche?
Xanaa déggoo ko démb li mu wax démb koy leer, te man loolu laa mas di wax. Sonko lenn rek laa gis ci loo xam ne mën na koo yàqal ay élection.
Mooy lan?
Muy maam dëkk bi manque stabilité.
Dëkk bi saa yu amul stabilité, Sonko mënul gagner combat bi. Man maa la wax ni loolu moom na ko patriote yëpp xam.
Kon bëggoo confrontation.
Parce que Man maire d'Italie, yow yaa Moussa, yow dem sama oto baa ngi fi ma gaare ci sa buntu télé bi, kenn taalu, kenn lakk ko, dégg nga?
Yàlla bu mu am.
Dégg nga, tey jii bu conflit amoon tey jii, oto bi man maa génn fekk ñu yàqu ko, fan lay mujj? Te ma génnoon ni fekk ñu yàqu ko, su ma demee ci police bii ma gën a jege, foire, gendarmerie foire bii, balaa mat 10 minute ñu yegg si fi. Loolu état moo koy organiser. Loolu nag nit warul ñaan Yàlla luy tax mu ñàkk loolu.
Kon tey boo ko doon conseil ñu daanele.
Mais du ma ko conseil, parce que li tax du ma conseil mooy moom li ma ko waroon a conseil moom xamal na ko boppam ba wax na ko ba pare.
Loo ciy dolli ko?
Waaw, la ma ciy dolli rek mooy moom fi mu ko téye foofu la.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jeexalee li ma gars yi di wax saa su ne rek, xam naa te ñoo ngi ko doon xaar te mënuñu tëj jotaay waxtaan bi waxuñu ci. Sëñ Modou, yan yóbbal yu bees ngay baaxee tey internet yi lay seetaan ci réew mi ak biti réew? Laataa soxna tuuti, xam naa dinañu indi numéro yi, te képp ku koy woo saa su ne ni ma koy fàttalee, bu ko wax waxi politique wala waxi tolluwaay réew mi, boo ko woowee ci 77 641, numéro yi tuuti dina ko affiché, wax ko li nga xamante ne moo jëm ci say soxla bopp, ci say jafe-jafe, ñu xool li ciy saafara. 77 641 26 78, 77 624 90 06. Sëñ Modou, tey loo nuy baaxee tey ci yóbbal ci wàllum paj?
Waaw, wàllum faj, man fajkat la.
Kon maanaam sëñ Modou Asta, tey bu ñu doon luy sa métier?
Waaw.
Fajkat.
Sama métier maanaam kenn mënu maa canaliser, lu ma xalaat dinaa ko wax, maa moom liggéey di ko liggéey.
Waaw, ñu wax ci faj bi tey, looy baaxee gars yi?